Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 6 fan ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 7 fan ci weeru mai ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, rafetal nga sama bind, Yàlla na nga rafetal sama jikko. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul menn mbir mu gën a diis ci balance ci rafet jikko. Xadis bi Abu Daawud ak at-Tirmidi ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min cheyin athqalu fi lmizaani min xusni lxuluq. Rawahu Abu Daawud wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu am naa taabi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 8, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 3, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.